Li ci gën a fës, ñaar nit ñàkk nañ seen bakken ci accident ci pont bu Ñangalang ca diwaanu Ziguinchor. Moto ba ni yéegoon moom mbëkkanteeg benn kaaru transport. Lu doy waar xew ca Jamweli nekk ca diwaanu Vélingara. Ay ndaw dëkk ba ñoo taal ay table banc ca école ba ak kër jàngalekat. Li leen metti mooy ne dañoo bëggoon a baal ci biir école ba, ñu tere leen ko ne du fi dal la. Vétérinaire privé yi ci Sénégal di sàkk nguur gi fay leen koppari toll ci 300 millions, ñoom ñooñ nga xam te ne ñooy ñàkk jur gi. Daañu jeexale ci sport weekend, xibaar tàggat yaram nii mu nekk li gën a faj ci xibaar yi ne sunu neen ci ay faram-fàcce.
El Hadj Ndiogou Diène.
Amady Ndiaye moo nekk ci machine bi. Mbokk ñi leen di nuyu, di rafetlu bu baax a baax seen ànd ak rajo Futurs Médias. Xibaaru suba gi dañ koy door ak accident bu am démb ci guddi gi ca pont bu Ñang Malang nekk ca arrondissement bu Nyassia ca diwaanu Ziguinchor. Benn moto mu mbëkkanteeg benn auto transport. Ñaar ñi ci nekkoon ci moto bi ñoo daal di faatu ci saa si. Seen i néew ñu daal di koy yóbbu ca hôpital régional bu Ziguinchor.
RFM, rajo askan wi.
Wéy ci xibaar yi, wax ci ay ndaw yu dëkk ca Jamweli nekk ca diwaanu Vélingara ca région bu Kolda. Ñoom li ñu def mooy ay table banc lañ taal ca école ba nekk ca dëkk ba. Naka noonu tam fa jàngalekat yi dëkk ñu daal di koy taal. Li ko waral moo di dañoo bëggoon a def ab soirée, ab bal ci biir école ba, ñu tere leen ko. Loolu leen metti. Leeraleeg Abdoulaye Diallo.
Ay ndaw yu Jamweli yu ñu bañal organisation soirée dansante ca biir daray tubaab bu seeni dëkk ñoo mer te ñu daal di taal safara ci kaw ay table banc yu ci bile dara. Ñu lakk tamit benn néeg bi ñu jagleel jàngalekat yi. Inspecteur de l'éducation et de la formation bu Vélingara demoon na nemmeeku li fa jot a xew. Inspecteur Dethiou Samba la ñuy déglu.
Le plus grand des regrets, le saccage perpétré par une certaine frange de la jeunesse du village de Diamweli dans la commune de Nemataba, dans les locaux de l'école élémentaire du village. Aussitôt informé, nous nous sommes rendus sur les lieux pour constater qu'effectivement, cette jeunesse a saccagé une salle de classe, brûlé des tables bancs et même brûlé une case abritant le logement des enseignants.
Ay éléments de la gendarmerie ñoom it demoon nañ fa laata ñuy tijji ab l'enquête ci mbir mi.
Et la gendarmerie a été informée pour venir vraiment prendre, réquisitionner le matériel de sonorisation.
Borom dëkk yu département bu Vélingara ñooy ñaawlu jëf ji ni mel la. Alioune Badara Balde mooy seeni njiit.
Ils ont sorti les tables bancs et ils les ont brûlés. Ils ont brûlé aussi même certaines cases qui ont été construites par les enseignants. Donc, chose que nous déplorons et que nous condamnons avec la plus grande fermeté.
Fàttali ne Jamweli dafa di ab dëkku kaw bu commune Nemataba biir département bu Vélingara. Yi le ndaw ñoo ngi amal ñaaw tef bi ni mel ci jamono joo xam ne daara yu diwaanu Kolda ñoo ngi jànkonteel ak ay jafe-jafe yu tar yi ajowoo ñàkkum ay table banc. RFM Kolda, Abdoulaye Diallo.
Abdoulaye Diallo. Des ba léegi ci daara yi ak bac bi. Fi mu toll nii nag ñu ngi ci wàccaay yi. Alxamis bi lañ ko war a amal. Élèves yi nga xam te ne ñooy def bac nekk ci seen révision yi mujj la ñu mel la ñu nemmeeku ci diwaanu Richard Toll. Foofu nag candidat yi ak ñeneen di encadré seen xel dal do. Reportage Ndeye Mati Dieng.
Ci bile l'école ñu ngi toll ci defaraat ngir lépp yemb laata examen baccalauréat bi di jot.
Ñaata ba 54, c'est bon.
Ndaw yi ñu fekk ci ACAPES bu Richard Toll di jag-jagalaati table banc, nettoyer ay salle de classe, di xoolaat dispositif administratif ba. Proviseur bi jiite itam centre jury 1531 sëgg ci ordinateur am ngir defar liste candidat yi nga xam ni ñoo war a def bac ci bile école. Makodou Gaye.
Daañu recevoir 323 candidats. Série L prime ak L2. Richard Toll daañu am 1565 candidats. Juróomi jury la. Lycée bi am na ñaar, ACAPES benn, collège 1 benn, collège 2 également benn jury. Élève bu nekk ci benn table lay nekk.
Ay candidat sax ñu fekk leen ñuy xoolaat l'anglais ba ci yenn ci salle de classe yi nekk ci bile école. Dañoo mujj sax dagg leen ngir xam fu ñu toll. Penda Ka di élève ci classe de terminale ni moom noppi na.
Presque pare nañ gaa, ndax instant yi ñu ngi révisé, jortu nañ ñu lépp dina baax. Pare nañ instant yi moom, wax dëgg Yàlla pare nañ.
Ak perturbation yi nga xamante ne programme scolaire bi am na ko ndax lii di coronavirus, yenn ci professeur sos benn kuréel ngir dimbali xale yi ba duñuy bëri jafe-jafe ci bac ba. Ibrahima Ka Kenn la ci yooyee jàngalekat.
Well, Waalo English Language Lab dafa di benn centre de langue et d'assistance scolaire. Ak Covid bi, ndax élève bi di nga mën am temps pour jàngal ko programme bi yëpp? Bien sûr, da nga koy jàngal programme bi yëpp, mais dina am yenn point yi nga xamante ni ci ngay gën a insister, parce que par rapport ak sa expérience ci ngay dem ba xam ne kat pour la plupart du temps lii mooy génn, lii mooy génn.
Ginnaaw bi ñu ko toxalee ngir coronavirus bi, ngir itam may jàngalekat yi ñu mën a yeggali programme bi, lii di examen baccalauréat jàpp nañu ko kon 29 ci weerub juillet bi ñu ne fépp ci Sénégal.
Encore bonne chance pour les examens.
Kon alxamis lay doon bac bi. Ndeye Mati Dieng foofu ca Richard Toll, li demeeku moo di ne élèves yu néew ñoo nekk ci série scientifique yi, juróom-ñaar képp ñoo nekk ci série S1. Ci série S2 candidat yi ñu ngi toll ci 129. Ak lan moo waral élèves yi ñemewuñu série scientifique yi di dem ci série littéraire yi? Dañ ciy déglu proviseur bu lycée ACAPES bu Richard Toll, Macodou Gaye, ci micro Ndeye Mati Dieng.
Série S yi, ràññee nañu ni S1 juróom-ñaari élèves ñoo koy def si Richard Toll yëpp. S2 bi am na 100 ak presque 30 yu manqué benn. Loolu néew na lool. Dafa mel na boo doon jël 100 bu nekk, juróom-ñett ñooy def. Loolu néew na. Li waral lool, seetlu nañu daal cours maths yi, à partir de seconde, élèves yi du ñuy sawar si cours maths. Ba ràññee nañu ni cours maths yi, élèves yu bare du ñu teew. Boo leen waxee ñu ni même bu ma teewee sama note du baax, kon nag ma bañ teew jàng yeneen matière. Loolu tax na daal li gën mooy ñu def benn assise, toog waxtaane yëf yi, parce que du si ñun rek, ah, yeneen écoles yi également remarque bi loolu la. Élèves yi dañuy daw cours maths, cours SVT yeeg yooyu aussi sawaruñ, parce que ñu ni daal yëf yi jafe na, note yi du baax, moo tax ñun duñ si perdre seen temps. Dafa laaj ñu toog, waajur yi, élèves yi, jàngalekat yi, ku nekk ñu xool lu waral loolu, parce que booy seet élèves yi sixième bu troisième, note yu baax la ñu am, mais bu ñu yéegee dem seconde rek commencé gis tendance bi, note yi di baissé, élèves yi commencé désintéressé, di daw jàng. Loolu laaj na ñu toog quoi, gëstu problème bi lan la.
Mu nekkoon Macodou Gaye, moom mooy proviseur bu lycée ACAPES bu Richard Toll. 7 minute moo tegu ci 8 heures foofa ca Richard Toll ak ca Ross Béthio.
Ak RFM, kumpa jeex na.
Wax ci leneen jëm ci ñi nga xam te ne ñooy vétérinaire privé yu Sénégal. Li ñuy sàkk mooy 300 millions yoo xam te ne nguur gi daf leen ko war a jox, ndaxte ñoom ñooñu nguur gi daf leen war a fay gannaaw bi nga xamante ne ñoom la ñu dénk ñàkk jur gi. Boobu léegi nag ñi ngi xaar, jotaguñu dara, di yaakaar nag balaa yàgg daan jot seen koppar yooyu la. Docteur Imam Thiam moom mooy président ordre des docteurs vétérinaires du Sénégal. Ñu déglu ko ci micro Abdou Diouf Diagne.
Toujours ci mandat sanitaire bi nga xam ni docteur vétérinaire privé yi nekk ci réew mi, ñoom ñoo koy exécuter pour le compte gouvernement Sénégal. Donc 3 at a ngi nii kenn fayu leen, et bor boobu tey mi ngi tourné ci 300 millions. Et fii may wax ak yéen nii, ñoom ñu ngi continuer di ñàkk, mais tamit ñu ngi ñaxtu pour jot seen xaalis. Te tey promesse bi nga xam ne defal nañ ñu ko mooy que dinañ leen fay, waaye 2022 lañ leen di fay. Loolu mu nekk loo xam ni tamit dañ koy ñaawlu, parce que ci waxtu bi ñuy wax toujours ñoom ñu ngi ci terrain bi, ñu ngi continuer di ñàkk. Te ñun ñëpp xam nañ ni ci contexte bi ñu toll jafe-jafe yi bare na, et que bor bu ñu toll muy 300 millions, bor la boo xam ne ni état bi war na ko mën a fay sénégalais yi nga xam ni tey ñooy muyale mayo.
Mu nekkoon docteur Imam Thiam di njiitu ordre des médecins vétérinaires du Sénégal. Dem ba quartier Cheikh Anta, di quartier boy mu nekk ca Diourbel. Foofu nag askan wa di ragal dund mbënd niñ ko defee woon daaw. Li ko waral moo di ne bassin de rétention bi def daal dalul seen xel dara. Am na sax benn nit bu fa jot a ñàkk bakkanam. Babacar Diop.
Ce n'est pas des choses que nous demandons, mais que nous exigeons, parce que nous faisons partie entière donc d'une société.
Seen pësteef kenn dootu ko natable. Askan wi dëkkee su quartier Ndar bu ndaw ci kër Maam Cheikh Anta Mbacke ci Njaareem, ci jafe-jafe la ñuy dund boobaak léegi. Li ci gën a fës moo di yoon wi nga xam ne moo jëm ci seen quartier boobu.
Suñu tali bi lëkkale diggante kër maam Cheikh Ibra Fall ak maam Abdoulaye Guel, ñaari wàllu yu yàlla yoo xam te ne bii tey ay lu ko dara dog mooy tali bu bon. Ñi fi dëkk yor ay oto dem nañ ba suñu ñëwee sax am nañu demee dañuy gaare seen oto ca àll ba pour dox ñëw.
Ñoom ñu ngi ñaawlu tamit bassin de rétention bi nga xam ne moom lañ tabax ci seen xolu quartier bi, ndox mi ciy jóge dugg ci seen kër yi.
Bassin bii ñu tiim, yaakaar naa ne nit ku fi fekk, nit ku fi dëkk, sa yaram bu dee dereti gore ngay daw sa yaram bi, sa yaram war naa daw. Ay nit yoo xam te ni dañoo daan seen doole, am seen alal, tabax seeni kër, ñu def fi bassin boo xam ne capacité bi ci war a nekk Daf ko dépassé, mu wal dugg ci kër yi, nangu kër yi jàmbur yi.
Jafe-jafe yi bari na, kenn mënu koo lim, wante mën nañ cee lim ba léegi li nga xam ne moom mooy làmpi mbedd yi nga xam ne dañ leen cee beddi.
Boo doon xool carte commune bi, dafa mel ni dañu ci génne. Bu ñu demee ba nga xam te ne bi ñu ngi joxe 1000 lamp wala 2000 lamp ci dëkk bi, ay lampe solaire yi du waral fii boo fi gisee benn nga ñëw ma tegal la 2000 ci kaw taabal bi.
Askanu Ndar gu ndaw di woo kilifa yi pour ñu defal leen benn yoon woo xam ne nii dinañ mën a may ñu jéggi raay bi jëm ci centre ville bi. Diourbel, RFM, Babacar Diouf.
Babacar Diouf. Bu ñu jógee foofu ca Diourbel yi dem ba diwaanu Kaffrine, rawatina ca dëkk yi di Kàccot, Mabo, Ñoñik nekk ca Mbixilaan. Foofu nag li ñu nemmeeku moo di nañu bëri ca ndaw ña dañuy bàbbeeku ñëw fii ci dëkku tax yi. Dëkk yi tamit am na ni jafe-jafe yoo xam te ne bëgg na ci saafara. Oumar Ndiaye.
Ñu bëri ci xale yi jigéen yi ak waxambaane yi yeewoo ci commune bu Kàccot, Maabo ak Njooñik, bëri na ci ñu gàddaay wutali réewu taax wala Ndakaaru ndax ñàkkum liggéey ci seeni gox, te li ci bëri ay note la ñuy dund ci biti, buñ sukkandikoo ci Maam Astou Sall.
Ñun xale jigéen yi ngeen fii gis ni yëpp, tabaski bi moo ñu fi andi, mais bu dul tabaski sax ñun duñ fi ne. Fii la ñuy jugee dem Dakar. Bu ñu amoon courant wala yoon bu baax tey, au moins ñu am lu ñu fi mën a teg, à part mbay mi nga xamante ni doxatul, lu rek moo fi ne. Fee ñu nekk ci Dakar di fa liggéey, dañ fay dund lu ne, dañ fay nekk ak seen ay patron ñu leen di maltraité, muy wàllu viol, lépp loo xalaat ci lu bon rek dañ ko fay daj.
Li waral gàddaay gi moo di ñàkkum courant, yoon yu yàq yaxeet ak ñàkkum fu ñu suturloo. Moo waral ñu woote ab doxum ñax takk ay sekket doon wër ci mbeddu nguy yi. Mohamed Dia moo di président soqali gox bi.
Moo dajale dëkk yi nekk ci commune de Mabo, nekk ci commune de Kàccot, nekk ci commune de Ñooñik. Donc dëkk yooyu ñoo daje en tant que ndaw. Da ngeen jógee Kaffrine da ñëw, ay Kambaki, ay Paxaki, ay Doodaan, lu ne ngay dajal.
Commune bii ñu wax ak yow, 56 villages la, muy commune de Ndiognick. Ñetti dëkk moo si am courant. Nga ne Sénégal mi ngi dox. Ah, ñu de bokk.
Te seen courant bi sax daanaka day doy, day xuy xamaj. Dañ naan ko yaa ko fi waxoon, kaay nga def ko, parce que da nga ko war a def. Ñun dañoo bokk ci société bi.
Joxoñ nañ baaraam tamit seen kilifa yi ne ci gox ba ne jéemuñ dara ci seen jafe-jafe yooyu. Alaaji Njaay di kenn ci président mouvement yooyu nekk ci Kër Saawali.
Président Macky Sall, yow la ñuy wax ne ñu ngi ñu dénk fii suñu gox, yéeyuñ yaabiwuñ suñuy problème, parce que lu ñu leen wax ñu jël document yi dugal ko seeni tiroir ndax bëgg lu la neex. Lay xamal na la sawaruñ tey, kontaanuñ tey.
Ndawi commune bu Maabo, Njooñik ak Kàccot daje woon nag ci nguy ne bëggatuñoo fal benn jiit boo xam ne mënoo saafara seeni jafe-jafe. Nguy, Omar Ndiaye, RFM.
Omar Ndiaye. Yeneen i askan yi fësal seen i jafe-jafe di askanu Jolof, ñu rotina ña dëkk ca diwaanu Sagata. Ñoom nag ay jafe-jafe tar ñi ngi koy dund, lu ci mel ni ñàkkum courant, ñàkkum tali, naka noonu tam bërëb bu fajukaay ak l'école bu baax. Baye Assane Diaw.
Ginnaaw ay jafe-jafe yi ñuy jànkonteeg boobaak léegi, askanu Madeen ak li ko wër te bokk ci commune bu Sagata Jolof teg nañ jéego bi yees ngir fésal li ñuy dund. Ibra Ndaw moo jiite kuréel gi xeex seen àq ak yelleef.
Jafe-jafe yi bëri nañ, waaye mën nañ cee lim rek courant, parce que fii ñu toll nii munoo wax développement sans courant. Case de santé, ndax zone bi am na ñaari case de santé, benn bi amul sax personnel, bi ci topp amul benn équipement, bi ci topp yoon la. Leneen li mooy mbiru école, parce que mënuñoo wax développement sans éducation. Coyeen courant baa ngi ci à moins de 1 kilomètre, amuñu courant.
Ci wàllu jigéen ñi tamit, kenn demul ñu des ci yile jafe-jafe, rawatina lu jëm ci wàllu wér-gi-yaram. Soxna Jaara lii moo wax ci seen tur.
Bu ñu amee accouchement guddi, ay torche la ñuy niitee wala ñuy taal sondeel. Xam nga loolu métti na. Bu fekkee ne ki fi nekk boo amee malade boo xam ne da ko war a jàllale, am nañ problème mu ambulance, sareet mbaam lañ yore moo ñu yóbbu. Mën ngaa accoucher ci yoon bi, mën ngaa dee, mën ngaa dund. Loolu lépp ñu ngi jànkoonteeg moom.
Yile góor ak jigéen dogu ngir jafe-jafe yi ñu nekkee mën a am saafara. Nee nañ ñi ngi xaar woy politique yi nga xam ne saa bu élection jotee rek lañ leen yitewoo, ñu daal di soppi doxalin balaa ñuy am mbetteel. Baye Assane Diaw, Madène, rajo Futurs Médias.
Baye Assane Diaw wax ci élection locale yi nga xamante ne 6 weer fi mu toll nii moo ci des. Askanu Wakaam ñoom nag gis ne lu bëri bëri ñi ngi ko doon xaar, waaye gis ñu ko ca seen dëkk, seen gox boobu. Kon jafe-jafe yoo xam ñi ngi koy dund di koy fësal ci reportage Ndeye Mour Sembène.
Bu élection locale yi yegsiwee, ñu bëri dañuy faral di mere seenuk maire. Waa ji di yeewoo fii si Wakaam si ñooñu la bokk. Moom sax li ko metti moo di seenuk maire lu mu fi liggéey bëriwul lool.
Ndax gisuñu ko, amul benn réalisation, amul benn kii bu mu fi def boo xamee ne waa Wakaam gis nañ si seen bopp. Amul dara lu mu fi liggéey loo xamee ne satisfaire na waa dëkk bi fi mu nekk nii, parce que au moins sax ni da ngay def ay infrastructure yoo xamee ne peut-être dina bokk si développement dëkk bi.
Waa ji ñu fekk ko si buntu këram mu toog Ak ay xaritam di naan ataaya di ko feelu ci li mu wax. Moom lu mu jàpp moo di budget municipalité bi moo tolluwul ak seeni ambition.
Bëgg na, mais il n'a pas les moyens, parce que moom de amul parti, pas parti dëkk bi la demee woon. Ñu toll nii, ku nekk xam ne ku àndul ak nguur moom, pour nga liggéey day xaw a métti. Boo bëggee dégg dëgg rek, moom bi fi toogee léegi, mandat bi nii, surtout ak 2 ans de prolongation yi nii, gisuñu lenn lenn lu mu fi réalisé loo xamante ne nii ñun nii moo taxoon ñu tegoon ko fi, parce que ñun li doon suñu priorité moo dem stade football ak assainissement, te ba léegi ni mënaguñ ko am à Ouakam.
Alpha moom gisee ko noonu. Lu ñu xamal moo di maire bi liggéey na lu bëri seenu commune.
Gis nañ si suñ bopp laay wax, ndax ku ne gis na li nga xamante ne ni liggéey na ko Ouakam un peu avant moom mu fi ñëwaat.